Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi nekk ci Urasul Irada bi yëpp, ñëw nit ñi, bàyyiwuñu kenn. Dalee ko ca Sëriñ Abdou Latif ba ci ki mujj ci suuf. Ñëw nii Sëñ ma Seer Mbuub, ma Samba Mar Américain, di nuyu Sëñ Cheikh Mbacke lay South Africa, di nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Maanaam Ali Khamenei mi nga xamee ne moo jiite woon révolutionnaire, révolution wu Iran bi nga xam ne moom lañ mën a tuddee ab révolution. Baatu révolution sax xam naa ne dafa xew ci jamono, waaye ña ko sos fa mu jógee, ñooña ay yéefar lañu. Xëy na nag waa Iran daan nañuy wax ne ko yow yaa di qaidu sawra, yaa di guide révolution, waaye moom guide islamique la woon. La mu doon woote la caa nekkoon. Tudd ko te déwnoo ko nag mën naa nekk yomb, yéene ko doon te mënoo ko it mën naa nekk, waaye tudd ko te doon ko, yéene ko doon te man koo doon te nangu koo doon te doon ko, loolu moo jafe. Islam daanaka li ñuy rey ñu ñëpp ci suñ biir la nekk, ndax Ali Khamenei mi nga xam ne tey gaa yi nitrogène xawma lañ ko dóor, nga xam ne fa mu nekk ngelaw sax du fa duggati. Li ma jaaxal mooy saa yoo xamee ne xew-xew yu demee nii am na, la koy waral ña koy xam ay jullit lañuy doon, ndax ñi njëkk a wax ne Ali Khamenei lii ak lii ak lii moo tax mu dee, moo di agent secret yi nga xam ne ñooy agent secret yu Recep Tayyip Erdogan yi. Erdogan nag ci NATO la bokk, ci OTAN la bokk, ci xilfu simal atlas yi la bokk. NATO nag ñooy isbu seytaan bam ci bokk nag ba ci Turquie di bokk nag, booba Erdogan jiitewu ko woon. Te dafa am ay contrat yu signé, te fekk contrat yi jeexul mënu cee génn. Waaye xibaar bi ci bureau la génne, ci ñi nga xam ne ñoo nit ñi ci wàllu secret, ñoom ñoo ko wax. Ñoom ñoo wax ne Ayatollah Ali Khamenei li tax ñu mën koo diir ba jàpp ko ba mën koo rey noonu, ñi ko wër da cee amoon koo xam ne dafa doon appareil boo xam ne daanaka ni bouton la toll, nekk ci poosam. Appareil boobu nag fu ñu mën di nekk ñaare dañ leen di xam. Ba mu demee ba nga xam ne nekk na fa mu war a nekk, ñu xam ne fii moom bu fi nekkee dina mucc. La waa ji daal di dugal loxoom ci poosam ba di bës bouton. Bouton boobu la bu ko bësee, appareil bi day jël foofu yépp ak environnement bi, daal di ko jox américain directement ci seen bombe ya fañ ne ak seen roplaan ya. Te waa ji dafa bokk ci ña ko fa, ña ko doon aar ba dugal ko fa. Mu génnee ba dem foo xam ne bu bomb bi dikkee mën na cee mucc, ba mu bësaatee bouton la gars yi déclenché, fekk booba wiise nañ foofu ba noppi. Ñoom buñ xasee ne mi ngi fi, buñ xasee xam ne seenam noona gi fii moom, maanaam lu mën a rey am réewum lëmm lañ fay dugal.
Ay bomb yañ fa jóor ci ay bomb yu mat une tonne de, kenn xamul nu mu toll. Loola doyu leen, ñu dugalaale ci bombe nitrogène yoo xam ne la ko wër lépp sax ku nokki dee. Noonu lañ ko génnee àddina. Waaye la tax ñu gis ko, ka ko wone ca ña ko waroon la bokk. Moo tax kilifa diine moo am nattu. Kilifa diine ñi ko gën a noonoo ñoo koy wër. Waaw, ñi ko gën a noonoo ñoo koy wër. Feek ñi ngi jariñu ci moom wër ko, buñ noppee jariñu ci moom rey ko. Loolu leen Yàlla bindi. Waaye nag loolu lépp moom ndogalab Yàlla daa jiitu rek, ak itam ndam dikk. Waaw, ndax inna ashtara minal mu'minina amwaalahum wa anfusahum bi anna lahumul janna. Ñi ko man bariwut. Am na ñu mën a yëkkati seen alal def ko ci yoonu Yàlla, alal ja des ca. Waaye boole sa alal ak sa jëmm ak sa bakkan jox Yàlla, loolu ñu ko def bariwut. Te yaakaar nañ ne sax def ko maanaam ndam la. Waaye islam gi li ci waaye def lu dul sa bakkan, ki ci def sa bakkan moo la ëpp maqaama. Alal mën nga ko ñàkk amaat ko. Temps bi mën nañ la koo xañ, tëj la kaso, ëllëg nga génnaat. Waaye bakkan bi moom boo ko xasee jox Yàlla dañ lay suuli mbaa ngay seey, waaye dootuloo jógati. Am na nag ñu yaakaar ne nitu Yàlla bu ñu ko reyee ci yoonu Yàlla ak mankim la. Déedéet, kooko moo mat. Ku jëm ci Yàlla te bëggoo egg ci Yàlla, yaa ki nga xam ne da ngay ñaan a mucc. Waaye ki gëm Yàlla, ki gëm Yàlla jëm ci Yàlla te bëgg caa egg, te xam ne diggante jaam bi ak Yàlla dee rek moo fi dox. Te nag dee ñu yóbbu la bar sàq man mën naa nekk. Nga toog fay xaar, toog fay xaar ba dina tukki, ñu peese siy jëf, boo taxee dugg àjjana. Waaye dee dem fa Yàlla toog di xaar moom, ku dee ci yoonu Yàlla rek ku mën a am. Inda rabbihim yursaquuna la Alxuraan wax. Dee dem toog fa Yàlla xaar nit ñi ba ba ñëw, ba ba ñuy ñëw. Ah, loolu yombul di, te loolu nag moom ñu rey la ci yoonu Yàlla rek moo koy maye. Goo xam ne ba nga nekkee gone nga takk sa ndigg. Loxoom boobu nga gis mu handicapé mënul woon noonu. Lépp ci problème mu saa bi la ko dalee. Ba mu nekkee gone la nekk ci lii mu nekk ba am 80 at ak nangam jëm kaw. Kii bu waxee ne bu xandar damee ci waar wàcc, dëgg la. Waaw, kii Ali Xaminaay bu ne bu xandar damee ci waar wàcc moom dëgg la. Bu ko waxee dëgg la. Jox na boppam Yàlla, yóbbaale ñetti doomam ak ab sëtam. Ñooñu ñëpp moom kenn xaaru leen bar sàq, dem nañ fa Yàlla toog la ñuy wax. Laa taxsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaat bal hum ahyaun inda rabbihim yursaquuna. Moo tax ma ne dee ñu suul la nga toog di xaar àllaaxira, loo ko defee ak maqaama moo mën a am, dee dem fa Yàlla toog di xaar waa àddina ñëw moo gën a rëy, te dee ci yoonu Yàlla rek ay tax nga dem toog fa Yàlla di xaar. Inda rabbihim yursaquuna. Marchandise mu seer nag, njëg gu seer a koy jënd. Silatullahi nag xaaliyati, silatullahi aljanna. Aha, moo tax Yal na Yàlla ubbi xol yi doomu aadama yi te xam ne lu ñu am lu dul Yàlla, Yàlla ko gën. Lu ñu ngoy lu dul Yàlla, ngoy ci Yàlla gën. Lu waay nekk lu dul nekk ci li Yàlla santaane, li Yàlla santaane nekk ci ku gën. Gaay yi nag defe ne santaane Yàlla mooy julleeg woor. Loolu ay tegendaay la yi munta ñàkk, yoo xam ne soo ko bayee nag loo defati Yàlla ne bëgguma, waaye yemu ca. Waaye nag ca fondement ba la. Arkaanu diini, arkaanul islam, loolu daf cee bokk. Waaye day mu ngoogu Ali Xaminaa ye ngoog dem na. Njëkkoowu ko rek te du ko mujje. Waaye cërëb góor Yàlla dëgg la de, am yambar du ko am. Waaw, am yambar du ko am.